Internet yu 5 TV àllema seeni nopp, ma dégte leen li ci yéenekaay yi. Daanaka yéenekaay yépp a xëyandoo tey ci tournée économique bi nga xam ni njiitu réew mi moo ngi koy amal. Le Soleil duñu ci xibaar ni mbooloo mu takku moo gàttandu woon njiitu réew mi ca tukki nemmeeku bi mu doon amal ca Kaffrine, Fatick, Kaolack ak Tambacounda. Dakar Times di ko dëggal ndax fësal na ni askan wi booloo bu rëy rek lañu def, daal di dalal ki nga xam ne moo di njiitu réew mi. Ba tax L'Info ne Macky ngembaat na ay nitam. Laas teg ca ni Macky door na campagne jongante gox yeeg goxaar yi, ndax moo ngi inauguré ba noppi nag woo kilifa Benno Bokk Yaakaar ca Kaffrine ngir ñu booloo nekk benn. Mu xamle fani rek ni leer na ko ni dina am 100% foofu ca Kaffrine, ndax nee na élection yi dañu cay dem ak liste Benno Bokk Yaakaar, benn militant du dem ak beneen liste. Ba tax Le Quotidien ne daloo bi ñu daloo hôpital bu Kaffrine, Macky ñu ko woteel rek la ciy wër. Vox Populi di ko dëggal ndax fësal na ni Macky Sall koom-koom la daal di ji ba noppi góob ay vote. Ba tax yéenekaay bi ne Macky nangu na li nga xam ni moo làqatu ci politiku département wam, ndax xamle na fa ni ci Direct News mbooloo bi nga xam ni moom moo génn ca Ndoukoumane, ministre Abdoulaye Seydou Sow moom moo ko waral. Ba tax mu ni bu ñu agsee ci local yi dina xam ku nekk place ba nga yelloo mu daal di la fay teg. Mu dolli ci ni am na ay nit yoo xam ni dañoo bokk ci ñoom, dañu ñoom nag xam nañu rek ni mënuñoo gañe, waaye dañu leen di jéem a xaajale ngir andi ay désordre. Ba tax Alerte Quotidien ne gannaaw bi waa ku jegi dalee ci kawam, Macky Sall ca Ndoukoumane rek la tàmbalee fayu. Waaye Critique nee na fi Macky jaar yépp ca Koumpentoum rek la gisee lu ko naqari. Tribune di ko dëggal ndax fësal na ni Macky Sall dañu ko doon sànni xeer ca tournée économique ba mu doon amal. Waaye ak lu mu ci manti doon rek, Évidence nee na moom Macky Sall digg na rek yeneen inauguration ca booba jamono. Bu ñu sukkandikoo ci Critique, Moustapha Niass moo ngi yëglu ci tekki ndombal tànkam ca direction bu AFP ak retraitam si lu soxal wàllu politique. Vox Populi dolli di ñu si xamal ni Niass day dem ngir rek bàyyee xale yi, ndax Le Quotidien nee na Niass woo na xale yi ngir rek ñu téye AFP. L'Observateur moom nataalu ñi nga xam ni ñoom ñoo war a dem ci local yi la xëyee tey, mu bokk ci Idrissa Seck, Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak Karim Wade. Yéenekaay bi ne ñoom ñeent ñi ci guddi gu bët setagul rek la ñu nekk ci lu soxal local 2022 yi. Ñu jàll ci Les Échos mi ñëw ak ñun ci 1,8 million tonnu gerte bi nga xam ni moom la ñu ne woon góob nañu ko ci atu ren bi. Yéenekaay bi di ñu ci xamal ni am na ay xew-xew yoo xam ni day weddi rek waxu jëwrin bi gàlloo wàllu ku mbay mi, ndax jamono ji nee nañu rek gerte gi ca Mali ak ca Togo la ñu koy jéggaani. Moussa Baldé nag moom moo ngi dëggal la mu waxoon ba noppi di tëkku ñi nga xam ni ñoom ñoo koy weddi. Waaye ñi yëngatu ci wàllu ko gerte gi jamono ji dañoo jàmmaarloo ak moom, daal di dal ci kawam, ndax nee nañu rek jiwu bi sax dara wóoratu ca. Suuf su ay ñëw ak ñun ci bac blanc ba woon ca Rufisque, te ñu ne rek épreuve ya ci luy dooleel homosexualité lañu ko daal di def. Ba tax yéenekaay bi ne lu doy waar moom moo fa am. May mun a fay di jàngalekatu anglais ca lycée moderne bu Rufisque nee na rek bi mu liiree épreuve yi daa wax ci saa si ne rek genre épreuve yooyu waruñu koo jox ay élèves ndax day dooleel homosexualité. Vox Populi ñëw ak ñun ci mbirumu Boy Djiné mi ñu ne rek rëccaat na ci kaso bi. Yéenekaay bi ne Boy Djiné dëggal na ni Djiné dëgg la, ndax rëccaat na ca camp pénal ba mu nekkoon. Administration pénitentiaire bi nag nee nañu rek dañoo njort ni daa am ku ko jàppale ba mu daal di rëcce, ba tax ab l'enquête ñu daal di ko cay ubbi. Libération dëgtal ñu ay kàddoom ya nga xam ni dénkoon na ko ndem si yàlla doyen des juges, te mooy rek amul benn xam-xam, saa buy rëcc rek day fay xaalis ngir génn. Ba tey bu ko enquêteurs yi daan déglu da daan wax rek ni nañu bàyyi mu sedd. Fii la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma dalal leen seeni nopp ba ëllëg insha Allah. Jërë ngeen jëf.